Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Sel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay sëmbaleex yu gonjox. Ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne allah ku bëri duuma leen nëbb leen lépp laa leen di tegal ci table ji. Déglu du may njaay ca Thiès benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ne ki nga xamante ni moo di aw wujjëm la doon gunge. Yëgle kaay gi naan man ñu kar ko, agressé ko ay 5 heures du matin. Cëtëtët. Yëgle kaay gi ne samba booy bi wuyu bi nga xamante ni moo génn ci ab ruq ak jaaseem ñëw taxaw ni ko faw danga may jox li nga yor. Yëgle kaay gi ne moom ak numbe ñuy biir biri mu gaañ ko. Yëgle kaay gi ne blessure yu metti te doy waar. Ah, ba noppi daal di yóbbu li nga xamante ni moo di aw téléphone am. Yëgle kaay gi naan man moo taxit ngoy nañu waaja blessure yu metti yu doy waar yooyee, hémorragie bu metti loolu la ca jële. Yëgle kaay gi naan man yaram waa tëccu, mu mujj faatu niki dimanche gii nu génn. Xam nga lii ñaaw na, mitti na, àgg na ci loolu kay di gunge sa aw wujj 5 heures du matin ñu kar la def la nii, li mitti na waay. Insécurité bi ci dëkk bi lé moom kay def ci ay tegtal ak jàmm moo jot na sëkk. Yow mbir mu yéeme te doy waar. Yëgle kaay gi ne xew fa nga xamante ni moo di ca Kaffrine. Ñu dem benn jeune boo xamante ni yëgle kaay gi ne laveur la laa la wax, laveur moto ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi naan man moom ca fa nga xamante ni foofa la doon liggéey di laver aw moto. Yëgle kaay gi naan man ca la ko courant ba maasee mu faatu. Ëpp law li mitti na loolooy xàndaar wu damm ci waar. Yëgle kaay gi naan man moom kay li ko dal mitti na, àgg na ci lool. Ay waay, kii fu muy feeñee ca Tiwaawoon. Yëgle kaay gi naan man xale bi nga xamante ne doon dem jàngi te école coranique ba. Yëgle kaay gi ne ba nëgë ni kenn da koo gisul. Moom Pape Serigne Mboup mi la. Yëgle kaay gi naan man depuis mardi 8 heures lan ko gëj a gis ca école coranique Baye Niass ba ne ca Zam-Zam la doon dem. Lii meneen mbir mu doy waar. Yëgle kaay gi naan man jenn jigéen joo xamante ne laa wax des ko fase, mu lànk kandaar ni du ñibbi. Ëpp law ñu ne ko eey sëy bi jeex na, dakk na, demal ñibbi laa wax, mu lànk ni du dem. Jëkkër ji nga xamante ni yëgle kaay gi ne moom kër gi moo mujj génn dem luye ji ngir bañ coow. Yëgle kaay gi ne at laa la wax mbir mi def na ko laa la wax muy luye. Eh waaye ndaw muy luye du luye du luye ba àgg ci benn jamono joo xamante ne laa la wax fay luyaas ba mënatu ko, te yor kër goo xamante ne moom la moomal boppam, waaye munu faa dem ndax jabar ji mu wàcca fa jógewul. Moo kii lu tax mu lànk ni du jóge ci kër gi? Maa xam man daal doomu aadama jaaxal na ma. Procureur ba taxaw ni ko eey réglel nag, ñun def nañ lépp luñ mën a def laa la wax, lu ne wax nañ ko, lu ne daj nañ ko ngir nga génn kër gi. Laaj nañ la sax ñaata nga soxla, nga dem ba àgg ci naan nañ ma jox 100 000 francs ngir ma mën a génn kër gi. Fi toll nii tembe nag amatoo lay. Ma ne xam nga lu mu génnal. Mu dem ba ci yàgg naan man nag du ma génn kër gi tànk joxuma xaalis. Moo kii ndax wér na? Juge ba ni ko eey régleel, xam nga lu mu fii kenn du la fi jox dërëm laa la wax, ñaar dërëm doo ko laal. Moom dalaa yoreel lu mu lay jox, da ngeen doon sëy mu fasale, doo génn këram. Am sa kër du luyee mitti na de. Moo taxit ngooy nañ ndaw sa jàppees nañu ko. Yëgle kaay gi ne lu tolloog 6 weeri kaso. Yëgle kaay gi naa bu wattuwul dëgg dina ko tëdd. Moo waaw, lu la ci dal yaa ko yóbbe sa bopp. Fase nañ la nga lànk toog ni doo génn kër gi. Ay ca altine bi ñu jëm. Yëgle kaay gi naan man face à face bu am solo. Waaw, maa la ko wax de, moom Kocc Barma mile nga xamante ne moom la ñu ngooy ci mbirum vidéo yi jàmbur yi nga xamante ne moom la doon jël ak a partagé, niki altine la fas yéene jàkkaarloo gi nu jëm. Doxantul ñu dem ca Kaolack ca Tabangoy. Yëgle kaay gi naan maan ëpp lo benn waay lanu fa jàppati, kooko Njaay la sax te Njaay mi moo yéema te doy waar. Ndekete yoo daa séquestré laa la wax ab xale boo xamante ne 13 ans la am, tee ko di ko violé ay yooni yoon, te xale ba aw taalibe bi la, maanaam góor la. Taalibe bi lee waa ji daal di ko tee lu tolloog ay yooni yoon di ko tëddee ak a séquestré. Li duñ ci wax waaye ci jëm boppam am na 31 at, 31 ans la am moom. Tey ji la waaye bañ ko laajee ana lu tax nga def jëf ju ñaaw jëlee, la ma fësal xam la ko mooy whisky bi ma jaxase ak vin bi ci jëmi boppam moo ma jàpp, moo ma sonal, moo ma tourmenté ba àndatuma ak sama sago ma def lee. Moom ne tey ko de daa naan. Eh waay, mbir moomu doy na waar. Meneen mbir mu yéeme te doy waar mooy ki nga xamante ne laa wax moo jël ay Nigérien, jëlee leen ca Nigéria. Yëgle kaay gi naan man yóbbu leen ci génn kër, séquestré leen fa ca Kédougou. Eh waay, lu mat 10 xale yu jigéen, yëgle kaay gi ne mu jëlee leen ca Nigéria indi. Xam nga ñaata la leen jënde? Ku ci nekk ci ñoom 600 000 la la jënde, andi leen fii. Eh waay, mel ni ku leen di jaayloo boppam, te ay document, ay faux document dong ci la ñu joggandiku laa la wax ba ëgsi fii ci réew askan sunu gaal. Duñu ci wax suñu frontière bi nañ ci wax, muy mel ni rido mbay ga fel dugg fel génn. Lii moo taxit ngooy nañu ka nga xamante ne moo ne ca bopp ba. Xale ya nag fi mu toll nii tembe ñu ngi xool ana naka la ñuy def ak ñoom, waaye daal dañ leen a jàppoon tee leen di leen def loo naka sudul noonu. Lii duñ ci wax. Ay ci ñu wax ci wàllum politique gi lee, présentation du plan de redressement. Waa APR xam nga lu ñu wax? Absence de cap. Déggal lii. Yëgle kaay gi naan man kaay ma xamal la Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne intelligence artificielle yi nañ ci bàyyi xel. Point actu yëgle kaay naan man Diomaye Faye alerte sur les dérives potentielles de l'IA. Maa la ko wax, mooy intelligence artificielle yi lée. Te ay concours général 2025 ba jàll na. Yëgle kaay gi naan man xam nga kan la ñu jox médaille gaynde de la performance? Mooy Pape Natango Mbaye mi nga xamante ne moo doon bindee ci ay tànkam ci bag yi ñu génn. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye, président de la République du Sénégal, taxaw temm ci lu jëm ci wàllum njàng ak njàngale ci réew askanu sunu gaal ngir mu ñoŋ. Ma nga naan concours bu mathématique ak science de technologie dinañ ko amal, jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di élèves yi nekk ci CM2 ak fa nga xamante ne moo di ca terminal ba, ngir gën a saytu seenu xarañteef. Mi nga ko may dem Vox Populi. Yëgle kaay naan man bul dem, xoolal lu tolloog 244 migrants la ñu ngoy jàpp leen, mari na leen a ngoy. Yëgle kaay gi naan man ca Saint-Louis lañ leen jàppe. Ay ñii de buñ leen wàccoon ñu 244 personnes yi dañuy tukki jaar ko ci géej gi te lu ne xaj na ci. Ay waay booy réglé leen. Ñoom kaay ma xamal la ñaata la ñu woon: 114 Sénégalais la woon, 51 ci ay Guinéen, 51, 52 Gambien, 9 Maliens ak 12 Ivoiriens ak benn Ghanéen, ñaari Burkina ak ñett beneen waa ca Gambie la ñuy jógee di le 27 juillet jëm 3 heures du matin. Ay man ñi fu ñu jëm ak ñoom? Ñoom ñuy wax ak jëm nañu ñëpp te xam ne màggalug Serigne Touba gi moom Serigne Touba Xaadim Rasool mi ko woote moo koy aaral boppam. Ñuy jóg naan dañuy jéem a saboté màggal gi, le Vox Populi yëgle kaay ne Serigne Bass Abdou Khadre wax nag ñoom ni leen réglé leen te teey. Ay wax ja rëy na. Yëgle kaay gi naan man dem na ba naan ñi naan dañuy jéem a saboté màggal gi xamuñu Serigne Touba. Ci ay biraasu man ja lay doon moom kay moom Serigne Touba lañu amal affaire te naan leen centième édition bi dinañ ko amal ci jàmm ak salaam te tigadu damm xeddu damm lépp ci aw yoon lay jaar. Porte parole yoonu murid wax na ne ñiy jéem naan dañuy saboté laa la wax mënuñu ci leen. Ku fay jéem a yee fitna yaay tegu ci fitna. Bés bi la jaar ci aw yoon ni mu daan jaare ci aw yoon kenn waral dara munte tee mu amee ni mu daan amee. Bu nu fàttali ko 2007 Muammar Kadhafi ci jëm boppam bëggoon naa ñëw ci Serigne Saliou Mbacké seet si ko. Jooja jamono Abdoulaye Wade moo ne Kadhafi mi du yëg si nag bu mu ñëw Touba ndax moom ci jëm boppam bëggul kenn ku ko jiite te xamul ni Serigne Touba mooy jiite fii amul kenn ku ko mën a jiitu fii fi Touba. Te ku ne gis na mu jëntalu Kadhafi Serigne Bass Abdou Khadre ko wax moo tax mu naan mbirum Serigne Touba kenn du ko foowee. Waaye 2015 ay menaces amoon na, 2022 itam amoon na, dem nañ ba naan sax ak lakk daa am ci terrain bi ca centrale électrique bu marché ba. Te jooja jamono ma nga naan dama ni woon kenn mënalul lenn Touba gile. Ay waay waxkat yi réglé leen violence politique. Yëgle kaay gi di yor yor naan man Mimi Touré nga yëkkati ay kàddu te naan nañu jugé ki nga xamante ni moo di Macky Sall pour crime contre l'humanité. Ma nga naan régime Macky Sall bi lee yóbbu nañ lu tolloo 82 bakkan. Tribune yëgle kaay naan man ëmmat ak jëye yi nga xamante ni moo am ci jamonoy manifestation yi nga xamante ni moo doon am ci réewum askanu sunu gaal gi lee. Ma ne justice laa la wax wërte épargne kenn. Mboole seen acteurs yi nga xamante ni ñoom ñoo ci taq laala ci dañ leen a war a woo wax ceeg ñoom. Moom kay dégâts matériels yi kenn xamul nes ko mën a dippe yi ay banque lañu. Tribune yëgle kaay ne ay magasin waaye yow ñi ci amoon seen bërëbu liggéeykaay ñu yàqate ko nag fu ñu jëm. Nañ dem ñu wax ci leneen. Yëgle kaay gi ne foo wëlbatiku ci réew mi askanu sunu gaal mbedd yi safar ngay gis, safar yaa ngay jol. Eh waaye ndaw di waaj bisub Sëriñ Tuubaa bi le sunu gaynde yi le lion yi jigéen yi ci jëm boppam laa la wax. Eh waay dàq nañu, gañe nañu ñi nga xamante ne ñoom ñoo di waa Côte d'Ivoire, génne leen ci pom yi. 66 la ñu am, ñoom ñu am 60 ci. Eh waay sànni jiital gi kay moom fi mu toll nii tembe gone yi ay jàmbaar dëgg la ñu dem nañu demi-finale, gañe nañu waa Côte d'Ivoire, Sénégal demi-finale. Tribune Sport yëgle kaay ko xam jigéen ñi basket kay ca dëgg-dëgg ay jàmbaar la ñu. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàkkin Joof. Ak kon man nag mi ngoog nag a jaaraama mboole seen yéen ñi may teewlu ñëpp di ma bàyyi xel, maa ngi leen di bégee. Sama waa ji Mbeng maa ngi koy nuyu bu baax a baax ca Touba Daaru Marnaan di ko jox wàcce waayam Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, Maguette Cissé madame Touré borom bës bi borom café gi, maa ngi lay bégee di la kontaane bu baax a baax di bég ci jënd gi ngay jënd ka jëndaat ci café gi. Moom daal café ak Fall Damel gi moom borom bës bi du ko kii du ko fooye déedéet, day café rek. Maa la ko wax moom rek lay naan café ak Fall Damel fuur foor far tàng jër neex. Kon nag café gaa ngi noonu, ku ci bëgg 78 la 453 48 86. Murit aca wanewu leen. Ñu jaajëfal ñëpp, bàyyiwunu kenn, képp ku ñuy bàyyi xel rek ñu ngi lay bëggee, moo xam nga nekk ca biir réew, bitim réew, waa Pirum Ndëri, Sédhiou, Matam ba ci Kicoor, fu waay nekk di ma teewlu rek bëggee nañ la bu baax a baax, jox la sa wàccuwaay. Mi ngi wax ñu dem directement ci xalaasement waaru bi, mooy ki nga xamante ne moom la ñu agressé ci ginnaaw bi mu faatu. Teewlu leen a borom këram ak ki nga xamante ne moo di wujjam bi mu àndoon loon jour bi ñu koy agressé ak kenn koo xamante ne sœur la ci moom. Teewlu leen, teewlu teewlu chat mbir mi doy na waar de. Waaw baax na.
Agression bi ñi ko jot a gis naka lañ wax ne noonu la demee? Dañ ko jàm wala dañ ko dóor?
Waaw, dañ ko dóor. Benn nit moo génn ñëw ak jaasi rek wutal si ko ci moom. Ñaar lañ woon ñoom ñaar, mais kenn ki daw, mais ci moom lañ jublu daal, ndax moom moo nekkoon jaaykatu jën. Kon dañ ko yàgg a ciblé di ko xool parce que ñaar nit ñoo ànd, moom tenue de travail la sol, kii solul tenue, ñu jubal ci moom. Kon loolu mooy dañ ko xam, dañ ko ciblé. Waaw, ndax moom liggéeykat la, macha Allah. Léegi loolu moo tax bon noonu la demee quoi. Gaañ na ko nag, nangu alalam. Waaw, bi nga xamante ni tamit loolu dal na ko dimanche bi ñu gaañ ko, ñu dem hôpital ba loolu weesu. Dimanche fii la daanu, dafa jeg bi sax daanu. Ñu yóbbu ko hôpital, mu yem foofu. Waa c'est trop tard. Bi ñu xoolee autopsie bi, ñu ni hémorragie. Waaw.
Maanaam yaram bi dafa am ay tëcc.
Moom ay tëcc tëcc waa ay luy kuule si biir waa.
Te loolu bi mu demee hôpital seetlu wuñ ko, xooluñu ko ci moom.
Xooluñu ko ci moom. Hôpital moom dafa ñëw ñu faj ko pansement, peut-être que xamuñu ko woon. Ah mais doy na war. Noonu la demee.
D'accord, lan nga nu mën a wax ci moom, ci ay jikkoom ak loo xam ci?
Non, kooku liggéey la ko ñëpp xamee, liggéey lañ ko xamee, jub, liggéey, respecté liggéeyam, moom la ko ñëpp xamee. Xam naa nag ci kaw loolu lañ ko ciblé, topp ko, yaakaar damay ak xaalis ñu kar ko. Xam naa xaalis moo leen tax a jóg. Waaw, noonu la demee, loolu képp la. Xam nga jamono bi moom insécurité bi fii dafay bari quoi, fii dafa bëri insécurité, loolu mooy problème bi, du loolu kese la waaw.
Jot ngeen amal lu ci mel ne aw plainte ak yu ni mel?
Waaw, def nañ plainte, arrêté nañ ko. Waaw, arrêté nañ ko, arrêté nañ ko.
Jàpp nañ ko.
Waaw, jàpp nañ ko, mais tamit waaw, xam nga jàpp nañ ko, mais kii dee na bàyyi njabootam. Loolu tamit vraiment loolu lu koy faj man gisuma ko.
Ñoom ñaata lañu woon?
Benn nit lañ gis ñoom. Kenn nit nee na moo ko arrêté, moo génn jaas rek song ko waaw.
Mais waa ji jàpp nañ ko.
Jàpp nañ ko waaw.
Téléphone bi mu yoroon?
Ah, joxe nañ carton bi yëpp police, mais ba tey amaguñ ci piste, waxaguñ ñu dara lu leer.
Waa ji bi ñu ko jàppee delloo siwul téléphone bi?
Déedéet, delloo siwu ko de, delloo siwu ko de, parce que jour bi ñu ko jëlee ak jour bi ñu ko jàppee def na 2 jours.
D'accord, boobaak ni ngeen yéen doxoo leen ba gis wala ngeen dem fekk fan jàpp waa ji, jéem ko laaj, expliquer ko yooyu pour jéem a am ay leeral ci li mu def?
Waaw, xam nga loolu moom daa am ñu koy def, mooy policiers yi. Ñoom loolu seen rôle la quoi, loolu ñun du suñ rôle. Ñoom daal fexe nañ ba teg ko loxo. Léegi ñoom seen liggéey, ñoom ñooy liggéey seen liggéey, defal ñu compte rendu.
Woo nañ leen.
Mais ñun waaw, jàpp nañ ko, jàpp nañ ko. Ki ko jàpp sax civil moo ko gis, woo policiers yi, parce que dafa enquête bañ wax ko moom waa ji benn borom loxo la xaw ma affaire yooyu noonu. Léegi ñu topp ko ba xam fi muy fréquenté, mu woo policiers yi ñu ñëw jël ko. Noonu la affaire bi demee boobu ba léegi nag. Bon, amaatuñ ci benn piste.
Moom aji dem ji amoon na njaboot?
Amoon na njaboot, waaw, am na njaboot de, am na cinq gosses.
Bàyyi na fi cinq gosses.
Waaw.
Ay atam?
Ay atam, moom mi ngi kii la, comment dirais-je encore, 81 moo ne ci téléphone am kii yema xam ay 40 et quelque.
Mu nekkoon jàmbaar.
Ah, jàmbaar la moom, loolu moom ñëpp témoin nañ ko. Waaw, noonu la demee waaw.
Ngay boroom këram, loo ñu mën a wax?
Waaw, loolu Yàlla dogal, kooku liggéey rek lañ ko xamee. Waaw, moom liggéey rek mooy liggéeyam, liggéeyam lañ xam ci moom, kenn xamul ci moom leneen. Waaw, liggéey kat la, jàmbaar la, mi ngi toog këram jàpp njaamuram, bu xëyee liggéey. Moom daal dañ koo tooñ daal, dañ koo kar moom pour yàqal ko. Waaw, loolu la.
Ngay boroom këram, jékki-jékki yëg lu ni mel, bi nga ko yëgee lan la def si yow?
Waaw, mais jaaxal na ma, parce que tamit loolu du dëgg daal. Waaw, vraiment loolu bu amee rek baaxul, parce que li muy indi du baax, parce que fi ne loolu bu amee bu tegaloo day tax nit ñi di profité pour di fajal seen bopp, parce que loolu mënul dem. Xam nga tey dee na, jàpp nañ kee, tëj nañ ko. Waaw, léegi loolu de ki dee nag bàyyi njabootam ak léppam. Waaw, parce que ki ñu tëj day génn. Waaw, léegi kii moom perte na, est-ce que loolu du mën a dem? Waaw, loolu mooy wax bi.
Yow noo ko yëgee?
Ah waaw, mais métti na.
Maanaam fan nga nekkoon en fait? Dañu jékki-jékki woo la ni la?
Non, dañ ma tàggu, ñaar lañ, kenn ki day dem xew, kenn ki day liggéey. Ñoom ñaar ñoo ànd dem. Kenn ki day dem xew, kenn ki day liggéey. Biñ tàggoo fii ñoom ñaar ñu dem.
Boobu yaa ngi ci kër gi.
Boobu man maa ngi si kër gi. Ma jekk ko caagu wooteen pour laaj leen ñoom est-ce que am nañ oto wala yooyu noonu. Bi ma wootee ma jot kenn ki, booba fekk na agressé nañ ko. Wax mu ne ma ñun dañu agressé. Wax ma ñun dañu agressé. Waaw, sur le champ maam ñu ma woo yebal leen foofu ñu dem. Waaw, léegi nag bi ñu demee nag ñu jël ko dem yóbbu ko hôpital ak yooyu bagage, mu dem ñu faj ko ak yooyu mu ñibbisi. Waaw, mais nag xam naa ne booba gaañ-gaañ yi tëccu na si biir. Waaw rek, waaw, après nag la ko lay jekk ba ci yàgg. Waaw, troisième jour, quatrième jour muy wax naan day kii, day fatt ak di def yooyu. Mais après dafa xëy dimanche rek daal di kii, noonu demee ko.
Insécurité bi ci dëkk bi, yow boo ci waxee war nga cee wax, ndax Yàlla dogal na teg na la naqar, lan nga ciy wax?
Waa, insécurité bi moom loolu leer na moom, fii ci Daaru Salaam am na fi de. Macha Allah, amul sécurité moom. Amul sécurité de, Daaru Salaam moom amul sécurité moom vraiment. Waaw, danger la de, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Loolu moo nekk, waaye nag ah ñi yor sécurité bi xëy na buñ déggee may wax dañ jublu si yooyu quoi, parce que tamit amul sécurité de moom vraiment.
Kon daal yellu na ñu jóg taxaw ci.
Ah, loolu kay jot na.
Loolu fajal sa bopp mën
Da ah mën naa am te loolu baaxul. Waaw, loolu la demee.
Baax na, bég nañ bu baax a baax ci yow, di la masawaat encore une fois. Nga yor soxna, jekki-jekki rek mu jiitu la, metti na.
Waaw, neexul moom, séentuwuñ ko woon. Waaw, du loolu lañ séentu woon, wax dëgg fa Yàlla, séentuwuñ ko woon moom. Wax dëgg xajoon na fi ba si kanam. Waaw, séentuwuñu loolu.
Waaw, jërëjëf.
Kon nag ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kàddu gu mujj gi ci interview bi lan lay doon?
Ah waaw, sant Yàlla suñu borom rek, sant Yàlla suñu borom rek, loolu la, parce que Yàllaa fi sës. Ah waaw, ndax ki dem moom dem na. Waaw, njabootam bi mu bàyyi, ah, ñu ngi toog xaar Yàlla. Yàlla moom bawul kenn. Waaye nag, ah, dëkk bi tamit laaj na jub ak jubanti de, ñu xoolaat dëkk bi. Loolu moom fi mu toll nii moom war na loolu la. Jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf, macha Allah, ci dal gi ak itam attan bi nga attan yan bi. Yàlla na Yàlla defal xolub muñ bu baax a baax. Ndax am na ku mu àndaloon ci kër gi?
Ku mu àndaloon?
Waaw.
Keroog bi muy dem. Am na, waaw.
Ndax mën nañ ko interview?
Asukaay.
Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Ñu ngi lay mas bu baax li ñu bokk. Muy mel ni moom keroog bi ñu koy agressé yéen a ànd. Ndax mën nga ñu ñëwaatal ci feey?
Auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Boo ñun ñaar ñoo àndoon. Dañ ma woo. Ma sa ji sa doom dafa feebar Dakar. Léegi moom mu ne damay xëy ñu teel a ànd. Su may xëy dinaa la woon oto Dakar yi fu ñu nekk. Léegi nag ñuy génn di dem di dem di dem di waxtaan nii rek. Ji ma jékki saa gis ku yor jaasi rek, ma yuuxu.
Génn ci benn mbedd.
Si benn ruq la génne, ma yuuxu tiit. 5h30.
Du matin.
Waaw, ma Waaw, ma yuuxu tiit, dugg benn kër di làqu sax.
5 heures du matin.
Meer bi génne ma bu max ma daanu. Boobu sax taluma sama tànk bi, maa ngi tal. Ki ma ba max benn kër la bu ma dugg ñu bu max ma, xamatuma sax kër gi ndax man dëkkuma fi. Moom moo fi miin. Mu jógoon bébétoon pour lool rek. Bi ma bu ma xee ma daanu di yuuxu ni wuy sama mag ji daañ ko rey. Yuuxu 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 laa fekk nag nit ñi dañoo yéex a génn nag. Ci la nit ñi ñëw daal di ko jël, ñu jël ko daal di ko yóbbu hôpital.
Kon 5 heures du matin bi loolu di xew, yow da ngaa daw. Nga dawee après moom mu taxaw.
Déedéet, moom dangaa songu, di ko songu, di ko dóor jaasi bi pour nangu lu mu yor. Dafa tegoon dafa yor xaalis jour boobu, téléphone la yor. Moom ñoo ànd, mais si moom la jubal si ndax xàmmee nañ ko, xam naa. Loolu la ma yuuxu ba sonn, mais sama tànk bi ma daanoo noonu, métit bi yëpp taluma ko, moom laa gën a tal. Bi ma ñëwee fekk dóor na ko fii, dóor ko fii. Yuuxoo ba sonn, si laa woo sama borom kër, woo ko, ñu mu am ñu mu envoyé, ñu yóbbu ko hôpital.
Mais moom yaramam daggul?
Bañ a dagg, dagg na kay, ndax jaasi bi la ko dóor fii, mu naaj, mu dóoraat ko fii. Naa faj bi tamit des na, ndax bi mu demee hôpital dañ ko waroon hospitaliser wala ñu defal ko scanner, waaye faj bi dafa gaaw daal. Mu ñëwee mu toog tëralu ko nag, ndeysaan, mu ñëw nekk jàmbaar. Après nag ci la ko affaire bi daaneel.
Léegi ci dimanche bi bi mu làqoo, lan nga yëg sa yaram?
Ah, li ma yëg kay mosuma ko yëg sama àddina. Am naa lu ma naqari torop torop, ndax damaa ñëw su defuma wujj de, rakk rakk la ma def. Yàlla boole ñuy juboole ñu sañu bokk borom kër. Kii mooy sañu borom kër. Yàlla boole ñu mu nekk ku baax, alalam du ko boole kenn, liggéey rek la xam. Liñ ko seedeel mooy dëgg. Xol bu rafet la yor, wujjeewul ak man, uuf ma, ma nekk rakkam, ñu bokk ndey bokk baay. Wallaahi mépp yéene rek la amoon. Am naa lu ma metti torop torop torop. Su ma sañoon day toog, wallaahi. Waaye nag suñu borom moom kenn mënu xëccoog moom. Kooku moom jàpp nañ ko.
Lan nga ñu mën a fàttali si moom loo xam ne doo ko fàtte?
Ah, image bi rek, ni mu dogee sama kanam rek, ndax damay toog nii di waxtaan ak moom rek.
Sa kanam la faatoo.
Waaw, image moom duma ko fàttee ba keroog may dee. Di ko ñaanal rek, liñ ko ñaanal rek doyul. Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Lépp lu mu daan def ci lu baax rek, Yàlla na ko fekk fee mu tëdd ci barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na ko ci Yàlla teg loxo.
Wallaay. Ñu ngi lay masaw bu baax. Soxna si, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Aji dem gi di mag ci yow, lan nga ñu mën a wax ci mbir mi, ni nga ko yëgee, lan la def ci yow ak lan nga xam ci moom?
Waaw, damay dool di leen nuyuwaat. Mbir mi ba ma ko yëgee, lim def si man, ndax dama ne amul. Ma daal jóge sama kër ñëw ba fii, gis mbooloo ma, ma ne lii am na. Ba mu amee damaa njëkk a daanu, sama loxo bi fii neewi, mu mitti ma sama xol ba damay dox nii rek di wax, waaye man mitti na ma torop, mitti na ma Samay mbokk mu metti boroom këram, metti mbokki boroom këram, ñépp la metti. Ndax kii dafa rey Ndumbe, dafa rey Ndumbe Njaay, reyaale ñu. Ndax koo xam ne tekkiwul dara ci dëkk bi, fekk nga xamante ni dafa yor njabootam toog ci këram, liggéey lañ ko xamee, kenn xamewu ko lu kenn xamewu ko taxawaal, liggéey jaamu Yàlla lañ ko xamee. Fajar lay génn këram, bu duggaatee këram 2 heures la fiy dugg wala 3 heures. Marché Xelkom bi lay jaaye, jën lay jaay, ñëpp xam nañ ko. Ku ko xamul ku ne dégg nga ko. Jotewul ak kenn dara lu dul génn këram dem jaay, dajeeg samba samba booy boo xam ne tekkiwul dara, génneel ko jaasi. La ma waxoon rek laay waxaat, du ko def góor, jigéen la koy def, ndax ñemewul a jàkkaaru góor di ko def. Xam na ni jigéen dafa néew doole.
Te muy jàmbaar ak
tamit ak heure bu mu génn. Ndax wujjam la doon gunge, mu am xew mu koy gunge, am yërmaane ni ko naa la gunge ba nga am oto, ma doog a duggaat sama kër. Comme waa ji daal dañoo rey rek, rey na ko, waa rey reyaale nañu.